Te critique mënul ñàkk. Ñi bu ñu critiquer fii ñi
Waaye loo miis la.
Kontaan fii.
Loo miis la. Man lépp lu ma la wax fii, su ma jógee léegi def ko. Kenn du ma ko jàngal ndax mën naa ko. Wow naa bët gi, xam naa li may def te mën naa li may def. Mais su may wax xale yi seen ginnaaw jooma ñoo ma tax di wax. Baa xam nga ne fu la nit manqué respect, nit ak la fa jox cër. Parce que Rasulullaay, waxuma ay jànq rek, waaye ay jeeg ji may topp dafa sax bari. Sama groupe mère 60 ans ma nga fa.
Ah.
Waaw, ndax li may wax dund ko woon.
Muy jàngale bu am solo.
Doom yi ni ko Yaay, looy wut ci groupe bi? Mu ne leen doom kii li muy wax dund ma ko woon ak seen baay. Internet lay waxee. Yaay, kii nga dugg ci groupe am, mu ne ko lii muy wax ni musuma ko dund ak seen baay. Xaw ma.
Ah.
Xale bu jigéen fay na, fayal na ma, fayal na yaayam pour ma jël ko kot su man. Xale bu jigéen ku dem ba am jëkkër ba am doom, gis na sa papa saa yu jógee Europe bu ñëwee moo sa yaay du ne ci jàmm, dañuy xuloo. Sa papa du toog ci kër gi, ma nga ca grand place ba, te moodu moodu la.
Ah.
Defal leen lu ne nag, nee na papa ju am teraanga, ñun ñëpp may nañu teere, mais xam naa ne béggul ci sama yaay.
Ndeysaan.
Nan laa mën a def ba nga dimbali ma sama yaay, fayal ko coach su lu cher, ma jël ko une semaine laa ko jël, papa may ko iPhone 13.
Ah.
May yaay ji teeree dagg bee ñëw, bu xëyee suba ba ngoon jot du génn ci néeg bi, day lëlu. Mu ne ma tàngoor bi lii du dëgg.
Yaa ngi defar sëy yi nag.
Yaay ji moo ko jotee dan ma lii ngay wax yëpp xawma ko woon, dama ko wax bokk na muy sangee paa bi ci biir néeg bi. Boo sangee paa bi, defal nii paa bi, defal nee paa bi, maase ko, defaral tànk ya, takkal fer bi, takkal fer bee, doom ji yuuxu di sa leeru meer bu dégg ndigal.
Ndeysaan.
La ma ko wax yépp mu def ko beesaa tàq nag.
Ah.
Ba sama jëkkër dala ñëw ba léegi yoon bi musuma ko am. Eh, ku xeeb li may def, gis naa ci sama bopp. Ku ñime dañ laa déey. Lu leer laa lay wax. Tey sama live, yaa Seyda bi ci dugg, yaa Seyda la.
Yaa Seyda.
Dugg direct ci live bi ni ma loo wax diine ko wax, ni ma li ngay wax soxna Xadija moo ko daan jàngale, xaw ma soxna Aysa moo ko daan jàngale ci jamono yonent bi. Lii ngay wax ni moo ne ci diine, taal lampe bi dagan na, macc Dakar dagan na, lépp mu confirmé ko ci kaw live bi. Ma ne xanaa kon yaa Seyda bu jamono la, du ma bu diine bi nag, mais bu jamono bi la.
Dëgg la.
Nañ ma bàyyi ma ràcc pillo ba mu neex. Kii mënu maa tax a noppi, xanaa Yàlla suñu borom ku dee noppi.
Maa la ko wax Mbodja, macha Allah, duñ def lu dul jox la rek nga def mot de la fin. Wax nga lu amam solo, wax dëgg neex Yàlla. Te ñi ngay defar sëy yi bari na, ndax yaa ko wax léegi sa biir néegu sëy, ku dem ba mère bu am ay 60 ans nga taxaw di defar seen sëy, ñu la ciy sant di la ci gërëm ak yeneen ak yeneen yoo xam ne man xam naa ko, mais jaruñuy toog fi di ko wax.
Mi ngi noonu.
Duñ def lu dul jox la kàddu gi nga nuyoo ak waa askan wi.
Waaw coom, mi ngi noonu. Kontaan naa di am mbégteeg teraanga nag, di ñaan Yàlla suñu émission bi gën a jëm ca kanam. Nañ doxal, Yàlla baax na. Di nuyu nag Sofia Thiam, sama doom, sama xarit, borom Soo Events, day tëgg soirée bu mag a mag a mag Gàmbi tarkala, di ko fa tëgg, mu doon soirée bu rëy, mu koy tëgg ak Kéba Seck. Kon nag bis bu mag boobu, bis bu gën a jub si, dinaa ci live te dinaa ci gën a wax lu bari loo xam dinañ ci gën a confirmer. Ba pare nag dugg biir Gàmbi def ci caravane yi mag. Kon nañu xaar Sofia Thiam, borom Soo Events, tëgg na Wally Seck macha Allah deux fois 2STV, di sama doom, di sama xarit. Comme mi ngi waajal bés boobu septembre du octobre moo topp. Le 31 octobre ak le premier novembre la koy tëgg ca Gambie, Kéba Seck, Sofia Thiam. Bu gënee jub si nag dinañ ci gën a live, gën ko yaatal. Sama doom jooju, jàmbaar jooju di madame Guèye, maa ngi koy ziar bu baax a baax.
Macha Allah, am na solo. Waaye wax dëgg neex Yàlla, dañoo nekk ci réew mi nga xamante ni dañ naan ku yuuxu rek da ngaa ragal bu sikkim lakkandoowee. Mu doon nit ñaa ngi dëkk dund actuellement lu doy waar, lu metti. Nit ñi ragal nañ ba ragal seen biir kër. Du ñu nekk ci plateau ba jóge fii te waxuñu li nga xamante ne actualité la. Te képp kuy sénégalais, wax dëgg neex Yàlla, yaa ngi koy mettitlu, muy affaire Aziz Dabala bi nga xamante ne moo xew récemment. Ñi si tudd Nabou Leye, ñii naan jàll na defeere nañu kook yooyu. Mbodja, nan nga gisee jigéen joo xam ne mosoo jaar ci wàllum kaso, je veux dire sa première guddi ci biir néegu kaso, kooku lan la war a mën a dundee? Loolu métti na.
Man dama ko yërëm, dama ko yërëm. Lii lépp nag liggéeyu seytaane la rek. Seytaan lii lépp moo koy def. Mais nag doon na kaa boo xam ni boobu ba léegi maa ngi koy daw. Xam nga suñu émission bi passé wax nañ ci, mais doon na kaa boo xam ni bëgguma di ci sori.
Aziz fi mu toll nii ñaan rek la soxla. Dañ koy ñaan suñu borom mu jéggal ko mook Waly. Mais Nabou dama ko yërëm ndax lii sëb la, kenn xamul fan la mbir mi ne. Nabou rekk a mën a génn wax mu leer, wala Aziz ma dem te ka dem moom dem na ba pare. Mënatu la wax. Enquêteurs yi ñu ngi ci seen liggéey di ko topp, ñu leen seetaan rek ñu topp ko. Waaye Nabou bu ci bokkee dina ma jaaxal, te Nabou bu ci bokkee dina metti ñëpp. Te nag li tax ma tiit ci mooy yow loo bokk ak sa moroomi jigéen ñu tànn la ci yow kese. Te Aziz nekkul Nabou dong la xamoon, du Nabou dong la àndal, mais Nabou bokkoon na ci ñi ko gën a jege. Kon nag lu tax ñu taamu ci Nabou kese? Xëy na ni mu réagiré xëy na moo ko yóbbee lii. Ñëpp di jooy, nga jigéen nit ki jooyoo boole ci naan kii dee dee na ba pare, léegi lan ngeen ci bëggoon, ñëppay dee. Moo yooyu la gars yi capturé xëy na ba téegu. Ñu koy ñaanal Yàlla. Kaso moom kenn yéene ko doomu aadama, waaye lu kaso metti metti dee ko gën a metti.
Du benn.
Bakkan du ay caaxaan. Kaso metti na waaye dee dafa metti, surtout xale bu toll ci avenir am. Taxaw toll ci buntu àdduna, doon soutien de famille. Yor ay fameem, yaayam nekk mag, fu mu waxe ñaari kàddu jooy ci bëgg a teral ndeyam. 3 fan yépp Aziz la Dabala lay estati. Saa yu ma xëyee moom lay estati. Dafa doon soog boo xam ni dee bu ne jaar Dee bu ne jaar na fi, reyin bu ne jaar na fi, mais bii dafa dugg ci xolu nit ñi sokki ko.
ñëpp la metti.
Parce que du ñëpp la ñuy laal. Taa mën na yéene, mais nag dund fu ko Yàlla yemale fa lay yem, fu mu ko jaarale fa lay jaar. Te Aziz tamit ndeysaan doonoon na ci lu mu sóoraale woon ci dundam, xam woon nag kañ la ak nan la ak nan lay amee, mais sóoraale woon na ko ndax doonoon na ko gëm Yàlla. Saa yoo ko gisee àjjuma mu dem ci bàmmeelu papaam di ko ñaanal, da ko naan ah bentoo dinaa fi ñëw, du yàgg dara. Kon loolu sóoraale woon na ko, mais xëy na fi ko Yàlla yóbboo moo métti nit ñi. Tey bu feeñu feebaroon gaañu wala mu def accident gaañu, nga xam ne ndogal suñu borom moo wàcc ci kawam, nga mën koo nangu ndax lii dund ak dee moo fi ne. Te ñun ñëpp kenn xamul. Ndax bi muy défendre xale bu góor boobu bu ndaw boobu ñu rayoon, su xamoon ne 5 jours la ñuy rawantee, kenn xamul. Boobu Yàlla neen ko 5 fan la fi dese, mais xamul. Kon kenn xamul sa tey, kenn xamul sa ëllëg. Demin bi moo def mais bii dafa diis ci nit ñi, dafa metti ci xolu nit ñi. Kon Yàlla na Yàlla leeral lépp. Kenn yéene ko kaso bi nag moom Nabou. Te buñ sañoon fa yaay Aziz toog di jooy, mbokki Aziz toog fa, dafay toog di nangu jaxali Aziz dend ak yaayam, bu jooyee mu jooy, bu tëddee mu tëdd, bu yuuxoo mu yuuxu, na ca togg ya di dem ak a ñëw, ñu xam ne Nabou mii kat am na naqar comme ay moromam. Waaye tey ñi nga sës si nit rek mu génn àdduna, nga tëdd cëpp, nga toog ci prison ba, neexul. Kenn yéene ko ko, mais nag mënuñu ci dara. Lii am am na ba pare, di ñaanal Yàlla mu leeral lépp.
Macha Allah, duñ def lu dul wax dëgg neex Yàlla, ni nga ko waxee rek, ñaan Yàlla, ndax ku dul Yàlla mënu ci dara. Moo mën a leeral, moo mën a gaawal, waaye doy na waar ndax boo xoolee ñoom ñaar, des fois nga gis ay vidéo à travers l'image, da ngay xam ne ñaan ñi wax dëgg neex Yàlla, Yàlla da leen boole. Ñaan ñi mbëggeel bu dëggu ci li ngay gis, da ngay xam ne ñaan ñi Yàlla da leen a boole, lu solide la. Xëy na seytaane li ñu naan waxul dëgg, waaye yàq na xel. Te pour Nabou set doonul loo xam ne yomb na, ndax ni mbir yi demee la. Waaye man à chaque fois dama naan comme nekkoon yow, mënoon naa nekk yow, ndax boo gisee sa waay li nit ñi di wax bari na, commentaire yi bari na, Yàlla xam. Ndax moom li nga xam ne tuumal nañ ko teg ko muy baat yi nga xamante ne borom ñaari tuur da nga ko ciy dégg ak lu ne, Yàlla moo xam, ndax mu fi mu nekk mënu faa jug setal boppam. Waaye bu nekkee loolu it am na ci Nabou, mu doon sa nit, noonu la mën a taxawee tiital la wala ut ñum la boole pour nga bàyyi. Amaana def lu rafet wala bëgg ko ci génnee rek moo waral loon xër. Man je veux dire que xër la ba seytaane ñëw ëpp doole, demee ni mu demee. Xëy na loolu bokk na ci li tax bi crime bi amee mu am ci lu ko leer. Téléphone bi ñu ngi naan mu ngi nekkoon aux alentours, parce que boo nekkee da ngay boole nit ak nit pour mu bàyyi dara, di nga jege, di nga communiquer kooku, dem leen wax leen ko lii, def leen ko nii, def leen ko nii. Mais en âme et conscience, est-ce que moom ak xelam dal dina
Ko xuuxal paaka joomaa yow bi ñu xamantee yàggul, mais tey jii su ma jugoon tey di la xuuxal ci dara, du ma yeble paaka.
Non, waxuma xuuxalu paaka, seytaane bay ñëw, mais xam nga ne bu xamoon ne ñee yor nañ paaka tamit.
Ah, kenn xamul de.
Kenn xamul, moo tax ma ne la kenn xamul.
Moo tax
sama xalaat la rek laa demee ak xalaatu ñu bari.
Waaw, moo tax nag ku nekk sa xalaat rek ngay demee.
Ku nekk sa
Moo tax xalaat yi nag nay xaw a dal daal, parce que xamuñu. Fi toll Nabou doo nga mën a leeral, moo mën a wax histoire bi ni mu demee, wala Aziz, te Aziz nekkatu fi. Kon dañoo ñëw fekk leen lii xew na. Nañ ñaanal Yàlla Aziz, suñu borom jéggal ko, atte ko ci yërmandeem, te Yàlla leeral lépp ba képp ku ci bokk nag. Yàlla leeral ko.
Leeral la.
Ndax kaso bi li muy metti metti tamit, mbokki Aziz yi seen xol yi dagg na.
Ñàkk gën a metti.
Seen yaay ji xolam dagg na, yaayam ji nekk mag amoon yaakaar ci doomam ji tamit. Metti na mu bàyyi ko nu kenn mënta wax lépp. Metti na.
Dëgg la.
Kaso metti na, mais tamit moom metti na. Yàlla ko Yàlla jéggal.
Macha Allah, macha Allah, du ma def lu dul wax dëgg neex Yàlla, xol bee fees ndax li ma metti moo metti ñëpp. Ñu mbiru Aziz Dabala bi, Yàlla na ko Yàlla nit, Yàlla leeral mbir yi ci lu gaaw. Képp koo xam ne taqe na ci yoon def liggéeyam, ndax dañoo ñàkk loo xam ne mënatuñu koo am, surtout famille bi.